Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi.
Mbokki Sénégal, su ngeen bëggee xam le numéro 1 des carreaux, da ngeen agsiwul fii si Touba. Jàppale ni mbokk yi bi Tayfort agsi ba léegi di nag société bu nu ràññee loolu si wàllub carreau si àdduna wërngal këpp, si liggéey bu baax, si ay carreaux yu mucc ayib. Waaye nag mbokk yi, fii si Touba, seen représentant bi di Touba Xéewal Carreau nekk si Touba 28, kër Serigne Mbaye Sarr, jàkkaarloo kër Serigne Abdou Wadour. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub carreau ngir seen ay travaux, si ay carreaux dernière génération, mën a dékku mbooleem température, waaye nag liggéey bu am étanchéité, prix bu xéewale boo dul am faneen fu dul fii. Mani mbokk, am nanu grès poli 40 sur 40 ak it grès poli 60 sur 60, amit porcelaine 40 sur 40, 60 sur 60, amit émail dimension 30 sur 30, 40 sur 40, waaye tamit am carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40. Ay antidérapant si ñaari façon, am nanu antidérapant décor, antidérapant crin 30 sur 30, amit grès sédam bari ay façon loolu, première qualité 98 04. Am na fi également ay MF si dimension 30 sur 30. Am nañu couleur bu beige, amit couleur bu gris. Ah mbokk yi, lii nag mooy la qualité totale. Saa su ngeen itteewoo tey produit yu baax, bëgg ay matériels yu mucc ayib aju si wàllub carreau, bu ngeen accès fii si Touba Xéewal Carreau, boole magasin bu jënd di jaayaat, dama ni jaxatul dem usine ba. Fii la gën a yombe, fii la gën a yembe, fii la gën a xéewale. Ak sil xam bu ngeen bëggee lépp lu aju si wàllub sanitaire, si matériel de qualité, am nañu lavabo, ay chaise anglaise wala ay robinet ak lépp lu mu si mën a doon. Mbokk, gaaw leen gaaw ñëw def seen ay commande, ñu defal leen livraison lu mu sori sori si biir Sénégal wala si biir Touba. Sunu ay oto yemb na, gaaw leen gaaw woote si 77 501 24 34, 76 585 53 46. Ah, bu ngeen bëggee nag seen i mbëbët antu, ñëw leen seet si représentant Tayfort di Touba Xéewal Caro si Touba 28, lépp yemb.
Tal na ruy ci dunya.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen fii ci Touba ak li ko wër, muy seen émission bii di Baatu Askan Wi. Def na ab diir boobaak léegi taxawuluñ émission bi, ndax xam ngeen ne weeru koor wi nga xamante ne ci lañ nekkoon moo waraloon tekk ji, waaye ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax ci tekkeral googule. Tey nag dañuy ñëw fii ci Touba, ñëw ci penc mi nga xamante ne moom moo di pencum Daarul Xuduus, ñëw ci fi nga xamante ne moom mooy bureau chef de village bu Daarul Xuduus, ñu gën koo xam ci commune bu Touba Mosquée. Bi ñu fi ñëwee nag, fekk nañ fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi, ci njiitul ki nga xamante ne moom mooy Baye Cheikh Ndiaye di chef de village bu Daarul Xuduus. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci ay tomb yu feccantikoo ci kaddu ki nga xamante ne moom mooy Baye Sawru Mbaye ak Serigne Cheikh Serigne Diop Makhtar ak ñeneen ak ñeneen. Incha allahu rabbi des na jàkkaarloo ak ñoom ci kanam tuuti ngir fas yéene waxtaane lan mooy njariñul dëgg-dëgg li nga xamante ne moom mooy maison bile, waaye tamit lan mooy li relation bi nga xamante ne am na ko ak askan wi, ba askan wi gën a xam lan mooy fii seen devoir ak lan mooy fii seen ay droit, ñu mën koo remplir ndem soob na Yàlla suñu borom. Incha allah ci kanam tuuti des na dugg ci biir jàkkaarloo ak ñoom. Wasalaamaaleykum, ci kanam tuuti. Dégg ngeen sànq nuyoo bi nga xamante ne amal nañ ko ci bunt bi. Tey nag ñi ngi fii ci fi nga xamante ne moom mooy commune bu Touba Mosquée, ci village bu Daaru Xuddoos. Fi lañ dikk tey ngir fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi ñu fi fekk. Waaye ginnaaw bañ jiitoo ci nuyoo bi ak ziar bi nag, saahibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi. Waaye di jiital nag sunu Serigne, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootam. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax a baax a baax kilifa penc mu sell mi nga xamante ne fi lañ nekk, mooy Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp gépp gépp. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Kon tey dana ñëw tey fii ci maison de village bi ngir fas yéene waxtaane njariñ li dëgg-dëgg ba askan wi gën koo xam, waaye tamit relation bi nga xamante ne am na ko ak askan wi, ba nga xamante ne dana mën a leer ci boppu askan wi, ñu mën a xam lan mooy njariñ bi dëgg dëgg dëgg. Moo tax ñu ñëw fekk fi ki nga xamante ne nag sunu maam la, sunu maam la di Baye Cheikh Ndiaye, nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam ne liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy doxal ci kër gi boobaak léegi mu ne fi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam, yokk ak wéram ci barkeb Serigne Touba, ba mu gën mën a liggéeyal Serigne Touba ci li nga xamante ne moom mooy Daaru Xudoos ak li ko wër. Di ñuy nuyu bu baax a baax Baye Sawru mi nga xamante ne moo toog ñi suñu wet, nga xamante ne moom itam suñu baay la, suñu maam la, suñu lépp la. Diggante bi émission bi daal tey diggante sët la ak i maamam, ñoom ñooy waxtaane li nga xamante ne moom mooy njëriñu li nga xamante ne moom mooy lii di émission bi. Ñu nuyu baax Baye Serigne Diop Mokhtar ak ñëpp ñi nga xamante ne fekk nañ ko. Kon Baye Sawru, dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak askan wi, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Touba Darou Khoudoss, ci village bi nga xam ne nii mooy këru village bi nga xam ne nii moo ëmb Darou Khoudoss, ci njiitul sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne nii moom la sëñ bi dénk Darou Khoudoss, sëñ Ahmadou Mokhtar, muy lijjanti mbooloo mi ci seeni bëgg-bëgg ak seeni yitte. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ba ndigal lii ñu ko jox ci Daaru Xuddoos mu man koo def ni ko sëriñ bi bëggee. Te moom it, te loolu it nag rafet nañ ci njort, ndax ñun ñii ko sëriñ bi booleel ñoo ngi ci wetam. Lépp loo xam ne looy njariñu askan wi la, danañ ci taxaw taxawaay bi nga xam ne ni moo war ci diggante taalibe ak morom ji. Sëriñ Cheikh nag nañ leen ci wax tuuti. Moom mooy sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye, bay wax Cheikh Maam Say Ndiaye, di doomi sëñ Ousmane Ndiaye mi nga xam ne ni moo doon ñaareelu xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye, topp ci sëñ Mbay Faalo. Sëñ Cheikh moomu nag moom la sëñ Ahma dénk Touba Daaru Xuddoos, boole ko nag ay nit yoo xam ne dañuy ne ci wetam, di ànd ak moom ci liggéey bi, di diisoo moom, di ko xelal, ñuy bokk xalaat.
Ñuy bokk xalaat.
Ci Daaru Xuddoos gépp, ndax xam ngeen ni Daaru Xuddoos day village boo xam ne ni moo jëkk ci Touba, te it village yëpp moo ci ëpp population, ndax lim am ci aw nit bari na.
Bari na.
Li ci seex si it ñu bari Daaru Xuddoos lañ dëkk. Moo tax sëñ bi tànn ko, yabal ko fii, ñu defal fi kër goo xam ne këru village bi la. Mu di ko saytu ànd ak ñim ko àndal ñëpp ci ndigalul sëriñ bi.
Ci ndigalu sëriñ bi. Loolu am na solo. Nday ni nga ñu laaj bi ci toppoon sax moom nga mel na ne moom nga mën a maasale waale, parce que bëggoon nañ xam chef du village bi mooy kan. Moom Baye Cheikh Ndiaye, nga gis ni ñu ko présenté, muy lu am solo loo xamante ne xëy na mun ci woon ñàkk. Laaj bi moom mooy bi ci topp mooy village bi muy fii nii, buñ bëggoon a tënk njariñ li mu am, lan mooy njariñam dëgg-dëgg moom?
Village bi nag njariñam bari na, ndax moo yor baatu sëriñ bi, moo yor baatu autorité yi nga xam ne nii am nañ soxla ci Daaru Xuddoos, muy li ko dale ci préfet, sous préfet, ba ci chef de service yi nga xam ne nii ñoo ëmb commune bi yëpp. Lu fi waay soxla ci Daaru Xuddoos, ci fii ñoom ci ñoom lay jaar. Muy lu mu mën na doon, police ak gendarmerie ak justice ak ñëpp rek, service yëpp daal, moom moo leen fi nekkal. Lépp lu xew itam moom lañ koy wax, mu jotal ko askan wi yëpp. Lu ci tawat ju ci waaye amit, moom lañ koy wax, lu mu ci mën a saafara, saafara ko. Te ku ne xam na ni Daaru Xuddoos moom dafa bari popularité, mbooloo dafee bari, ba loolu moom lañ ko dénk. Mu ànd ko nag ay délégué de quartier. Moom ci boppam moo tànn ay délégué de quartier yoo xam ne nii ci ndigalu sëñ bi la leen tànne, muy ay gox yoo xam ni war naa mat 12 ñoo xam ne nii dañoo ànd ak moom ci liggéey bi, di ko rendre compte gox bañ nekk lañ ca war a lijjanti, ñu di ko lijjanti, di ko diisoo ak moom.
Di ko diisoo ak moom. Bu ñu doon xool yaatuwaayu village bu Daaru Xuddoos, fan la yam ci biir Touba pour ñu xam ko, ak tamit ñaata chef du village moo bootu ci ginnaawam?
Waaw, yaatuwaay bi nag yaatu na, ndax dafa mel ni Daaru Xuddoos mi ngi tàmbalee ci kër sëñ Mbàkke Madina gii ci jumaa ji, bu jumaa ji, dem ba corniche bu sëñ Seex, kër sëñ Seex Saaliw googe jàkkaam ja, mu tourné waat topp tëli bi nga xam ne ni mooy tëli corniche bi ba àgg garage Daaru. Ba mu fa àggee continué waat na ba ca jàkkay sëñ Soy bu yoonu Daaru Musti, jóge foofa, tàmbalee foofa nag di wàcc ba ci tëlib bi nga xam ne nii mooy tëlib sëñ Abdou Khadir. Mu jóge fa ñëw ba ëmb ba jege Gede, digganteem ak Gede it tuuti la, ba tourné waat, tourné jëm Tindoodi. Foofu dem na ba Tindoodi, ab mbeddu 30 mètres moo dox digganteem ak Tindoodi ca forage ba. Loolu moo la ëmb. Bu dee ci wetu penku it ba ci kër sëñ Abdou Khadir, lépp ci Daaru Xuddoos la. Dafa continuer ba ca usine glace. Loolu mooy popularité bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndiaye moo ko jiite. Lu fi ne daal Moom lañ ko war a laaj.
Moom lañ ko war a laaj. Léegi mu mel ne ñu ngi fiy gis ñuy lijjanti ay kayit fii ci kër gi. Yan kayit nga fi mën a amee, ak tamit kayit yi nga fi war a mën a amee, yan kayit moo ko war a jiitu nga doog ko fee wut si?
Waaw, fii nag moom kayit yi nga fi war a jëkk amee mooy kayit yi ñuy wax domicile.
Domicile.
Pour mooy wane ni yow fii nga dëkk. Mooy wane ni buñ la bëggee laaj danañ xam fa nga dëkk.
Fa nga dëkk.
Domicile daal mooy résidence rek.
Ah, mooy résidence.
Ku fi dëkk daal da war nga koo am.
War nga koo am.
Soo ñëwee fii dana bu ñu xamee foo dëkk, xam sa adresse, boo ñëwee fii danañ la ko defal.
Parfois nit dikk, du ngeen xam fu mu bokk, mu dikk rek ne dama bëgg domicile, ndax am amut kayit mu war a indaale ngeen di ko def doo ko defar domicile bi?
Waaw, loolu kayit bi mooy nee naa la ay chef de quartier la àndal. Ñoo xam ne nii mat nañ 12 yooyu quartier yoo xam ne kenn ku ne xam na fa nga yem. Ñooñu ñooy defar domicile yi. Ah, am na it ñoo fi ne am ñoo xam ne dañoo nekk ay représentant marabout. Teewal ay kilifa, ñooñu it jox na leen sarsub ba bala ñoo def dara ca koñ boobu ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Waaw, noonu lañ structuré Daaru Xuddoos ba xam ne daal kenn ku ne daal bu fekkee def nga la nga war a def. Looy def lu ne xam nga ka nga koy waxal, tey danañ ca toppatoo, danañ la ca toppatoo bala nga bëgg a am nga am ko.
Nga am ko. Seen diggante ak mairie bi nga xamante ne moom moo njaboote li nga xamante ne moom mooy dëkk bi, nga xamante ne ñoom ñooy ndey ji, seen diggante ak mairie bi naka la demee? Ndax am yéen a ngi am relation bu tax?
Waaw, mairie bi moom ñu ngi am relation. Ndax maire bi mënut a def dara te ñëwul Daaru Xuddoos, ndax wax naa la ne Daaru Xuddoos mooy village bi gën a mag ci Touba. Moo ëpp popularité itam. Village yi fi des yëpp lu ñu bari bari aw nit, Daaru Xuddoos leen ëpp nit. Moo tax maire bi toujours dañ leen di soxla. Waaw, jaxasoo nañoo ñoom lool. Ndax fii ñi fi ne ñëpp daanaka ñu ci bari danañ dem maire bi su set, ndax mun ñoo ñàkk a jaxasoo ak ñoom.
Waaw. D'accord. Lu jëm ci wàllum tamit seen diggante ak police ak gendarmerie, ndax am tamit foofu tamit relation bi nu mu demee?
Waaw, police ak gendarmerie am nañu relation, ndax ñun ñoo leen fi nekkal. Chef de village sëñ Cheikh Ndiaye mi moo leen teewal. Lépp lu ñu war a def ci Daaru Xuddoos, dañoo war a ñëw ba ci moom, ñu wax ci ak moom. Bu ko dee moom it mu détaché ko ci ñi mu àndal ci dëkk bi, ba police lu mu fi bëgg rek, bu jaaree fi mu war a jaar, bu ñëwee lu mu bëgg xam dana ko xam. Ndax ñun ñoo leen fi nekkal.
Yéen fi nekkal. Parfois ñu dégg ci ay nit ñuy jàmbat, léeg-léeg nga gis koo xamante ne dañ koy jaay kër ñaare, mu dem ba am coow. Ndax di ngeen ko di recevoir fii yéen, coow loo xamante ne ci njaayum kër la, ñu ne diw sàngam jaay na kër ga, parfois sax ñu jiiñ ko ab chef de village ne moo jaay kër ga. Léegi est-ce que tamit yooyu di ngeen ko recevoir ak am ngeen ci ay daan yoo xam ne di ngeen ko def, wala nu ngeen koy liggéeyante?
Loolu sax nag moom bariwu fi, ndax li tax koñ bu ne nit a nga fa. Te dañ leen a sant lépp lu waay di def mu jaar ko ca ka nekk foofu, mu ñëw fii ñu xam ko. Ba ku fi def dara, ku war a jaayante kër it, normalement fi nga war a ñëw. Boo fi ñëwut nag ba coow am ba ñëw itam, la ci village bi war a def moom dana ko def, dana enquête, dana laaj lu mu demee. Bu ko defee nag moom mu doog a xalaat na mu koy lijjantee.
Moo koy lijjantee. Ak kon loolu war nañ koo leeral askan wi. Kon benn ngi noonu, képp kuy jaayante kër ci diggante li concerné commune bu Touba Mosquée, fii nga war a ñëw, ñoom ñoo la war a tegtal yoon wa nga war a jaar ba mën a jaay sa kër. Loolu tamit benn la. Ñaareel ba tamit, li jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi dëkk ci Touba Mosquée ñi ngi leen koy jàmbat, lan moo ci gën a fees?
Loolu moom bari na, ndax parce que dëkk bi daf rëy na. Te it li fi commune bi li mu fi man daa bariwut. Waaw, ndax diggante assainissement beeg ak ndox meeg yooyu yëpp am nay jafe-jafe ak Senelec. Te lu ci nekk fii la war a jaar. Ba loolu moom ba wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni ñu dëkk ñëpp xam nañ ni manqué na. Waaye nag mi ngi ci nit ñi seen yitte war a jóg, ñoom def la ñu war a def, ñëw fii. Fii daal ku fi ñëw, boo ñëwee yitte boo fi indi dañ la ko lijjanti, ndax xam na miin nañ lépp te xam nañ ko. Te teg nañ ko ci yoon itam nag.
Teg nañ ko ci yoon. Léeg-léeg ngeen gis ne Touba par exemple nekkul ne rek Touba, commune bu Touba Mosquée moo fi nekk, ndax Guy Mbind ak yeneen ak yeneen ak ci ndóori ñoom sama baay Mbaye Guèye ak ñooñu, seen relation ak ñoom, ndax am yéen benn ngeen wala am na lu leen wutale ci seen liggéey?
Chef de village yi moom yëpp benn lañ.
Yëpp benn.
Maanaam ku ci def ndigal daal, ñëpp benn lañ war a doon, ndax ndigal li ñu joxe moom ci ñëpp lañ ko joxe ci Touba. Touba gépp ndigal leen ni lenn la. Kenn ku ne nag bu fekkente ni def nga la nga war a def, liñ la sant rek ngay def. Yaakaar naa loolu moom amuñu ci jiwoo, amul benn chef de village boo xam ne am nañoo moom frontière amul. Waaw, muy de village yi ko dar yëpp. Muy Madiyana, Asalem, Guy Mbind, Touba Mosquée, Daaru Minam ba Xaayra sax.
Ba Xaayra.
Ak Daaru Manaan.
Ñëpp jàmm. Léegi mu des tamit par ci biir ñi ñu tuddee ay chef du village, am na ay ñeneen ñu ci bokk ñoo xam ne dañu leen di wooye représentant de marabout. Loolu tamit bëgg nañ askan wi ñu leeral leen ko bañ xam dëgg-dëgg lan mooy représentant marabout ak lan mooy chef du village, lan mooy seen différence ñoom ñaar.
Représentant marabout moom, sëñ bii rek moom moo leen jox boobu pouvoir. Waaye ñoom ndaw ma dëkk bi ni mu demee Daaru Xuddoos, biñ koy joxee, sëriñ bi moo ko doon joxe.
Moo ko doon joxe.
Da ko jox par ay gox, seex bu ne mu jox la dara. Yow mañ ko jox nag, bu la neexee nga tànn sa ndaw mu indi ñëw fii ci village bi ànd ak sëñ Cheikh Ndiaye ci liggéey bi. Loolu mooy représentant marabout.
Mooy représentant marabout.
Waaw.
Mais ba tey kooku amut dooley chef du village wala ñooyam même maqaam?
Déedéet, fii rek lay jëlee ndigal. Ci sëñ Cheikh Ndiaye rek lay jëlee ndigal.
Jëlee ndigal. Mais bu dee chef du village moom mën naa am ndigal lu jógul sëñ Cheikh?
Déedéet, chef de village sëñ Cheikh ko tànn.
Sëñ Cheikh ko tànn.
Waaw. Délégué de quartier la.
Délégué de quartier la.
Waaw, délégué de quartier lay doon. Mais chef de village moom benn la, muy sëñ Cheikh Ndiaye.
Muy sëñ Cheikh Ndiaye. Li jëm ci ndimbal yi nga xamante ne ñu ngi ko doon joxe ci at yi la ñu génn, gis nañ taxawaay bu am solo bi ngeen xamante ne taxaw ngeen ko ci loola ak léegi, ndaxam tamit askan wi ñu ngi leen di jafe-jafe yi ñuy dund ñoom, yéen a ngi koy jàllale ci maire bi comme ni ñu ko war a jàllale.
Ñoo ngi koy jàllale bu baax, ndax ñun lépp loo xam ne ni jóge na buy luy ñëw lu ne ci maire bi lay jaar. Bu ñëwee ñun dañ koy indi fii, waxtaan ak population bi, ñëw leen ni leen nangam lañ indi. Niñ koy séddalee itam, boobaa dañuy woo chef de quartier yeeg ñëpp ak délégué marabout yooyu ñëpp, ni leen nangam ma fi ñëw, ñu xalaat nañ koy séddalee ñun ñëpp ba d'accord ci séddale ko. Moo tax daanaka du bari coow.
Du bari coow.
Waaw.
Askan wi am na ci ñoo xamante ne bu ñu amee doom mu juddu, fan lañ ko war a déclarer? Fii lañ ko war a déclarer wala maire lañ ko war a déclarer? Loolu bëgg naa ñu leeral ko.
Loolu itam fii lañ ko war a déclarer.
Ah, fii lañ war a déclarer si doom.
Ndax li ñu def xëy na maire bi mi ngi ci, waaye àggagu ci, ndax wax na ne fii sax dafay def ab secondaire boo xam ne nii dañ fiy defar kayit juddu xale yi. Waaw, ba joxe na fi ay carnet yoo xam ni ku bëgg kayitu juddu xale, fii nga war a ñëw.
Ah, kon fii.
Fii boo fi ñëwee am na fi, mi ngi fi. Waaw, kayitu juddu xale ak décès yëpp fii lañ koy defee.
Ah, ça man dama gis ñoo xamante ne dañuy am décès wala ñu am kayitu juddu, dañ fiy jéggi fii dem ba fële ca mairie ba di ko fa wëri, te fii am ko. Loolu tamit war nañ koo leeral.
Waaw, fii nit ñi nag ñoo ko tàmmewul noonu, waaye boo fi ñëwee ñu lijjanti la.
Ñu lijjanti la.
Nit nag bu fekkente ni daa fa xalaatam ne mënoo ko cee dindi, waaye li war a am moom mooy nga ñëw fii ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon. Seen budget fu muy jógee? Yéenay cotiser seen biir wala sëñ bi moo leen di jox budget wala maire bi moo leen di jox budget?
Maire bi kay duñ jox dara nag, moom kay ñooy def suñu yëf lépp. Sëñ Cheikh mi mooy def lépp.
Loolu moom ëpp naa def. Loolu moom sama nijaay Abdoulaye Ka da koy yëgul, waaye war na nag génne sax, donte weer wu nekk mu génne 5 millions jox leen ngeen mën liggéey, wala 6 millions. Ah, loolu moom sama.
Fii daal ñooy seere seen lépp.
Ah, loolu.
Fii daal ñooy seere lépp.
Wax dëgg Yàlla, loolu day doy na waar.
Sëñ Cheikh mi daal mooy seere lépp, mooy def lépp.
Ah, ndeysaan, waxtaan wi neex na, mais xam naa lépp loo xamante ne bëgg nga koo wax te sama xel àggul woon ci laaj la ko, nga ma bàyyi la nga wax ko rek.
Xanaa dama lay bàyyi ak sëñ Diop nag rek mu am lu mu ci wax.
Sëñ Diop, waaw, bàyyi sëñ Diop, xanaa nga ñëw rek ndax fekke muccut te yow itam jëmm nga joo xamante ne wax dëgg Yàlla xëy na kon du ñàkk keneen rek ku ci barkeelu, ndax xëy na ñu bëri xàmmee nañ kanam yi ñuy gis ci biir kër gi, ñu fi taxawee liggéey yu am solo, ku ci mel ne sama baay Baay Faal mi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci kër gi, dañuy gis ñuy def liggéey yu am solo. Kon waaw, ma jox Baye Fall mu def benn. Baye Fall, yow xanaa ginnaaw kii dund ci fi nga xamante ne moom moo di penc mi, moo mën a xam li nga xamante moom mooy kii bi njëriñ léegi ñu demee. Nan nga gisee taxawaay penc mi yow en tant que?
Waaw, village bi moom wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool. Ñun nag dañu am wàllu goo xam ne ci la ñuy yëngu, muy état civil. Muy kayit yi. Muy kayit yi juddu yi, comme ni nga ko laajee sànq. Am nañ benn cahier de village boo xam ne commune bi moo ko jox le chef de village, ñu teg ko fii. Li nga wax rek, képp ko xam ne am nga doom bu matagul 12 weer, 12 mois, da ngay wut photocopie carte d'identité xale bi, xa papay xale bi, indi ko fii, ñu dugal ko ci cahier de village bi. Bu baree ba bare, ñu yóbbu ko mairie, jox ko benn officier. Officier ba jox ko benn agent d'état civil, mu transcrire ko. Officier bi signé ko kayit yi, ñu indiwaat ko fii, jox ko seeni borom.
Macha Allah, lu am solo nga leeral.
Loolu benn la ci déclaration de naissance boo xam ne moins de 12 mois. 12 weer. Bu ko paasee nag, jugement d'autorisation lay doon.
Daa war a dem tribunal.
Tribunal, waaw.
Audience foraine yi ngay dégg ñu koy wax, lu ci pàcc bu rëy la ci daaru chef de village bi di liggéey. Boobu yàggul rek am nañ audience Daaru Xuddoos. Ñu ngi ko programme le 11. Mais avec Korité bi, Yàlla dogal président tribunal bi reporté ko pour que mu gën a bëri.
Mu gën a bëri.
Yaakaar naa ne sëriñ bi lim ci dugal fi ñu toll nii war na ci 250 jëm 300 personnes yoo xam ne dañoo am ay war a am ay kayitu juddu, jugement. Ñoom itamit bu noppee ñu transcrire ko, defar ci extrait yi, indi ko fii, jox ko seen borom, ñu déposer carte d'identité yi.
Macha Allah, macha Allah.
Ak yeneen si kayit yi nga xam ne nit ñi danañ ko soxla, yu jëm ci yeneen fànn, yeneen fànn, yeneen fànn.
D'accord.
Waaw, bu dee décès tamit, kay boobu ma la wax noonu am na partie décès.
Am na partie décès.
Waaw. Ku faatu boo amee ki amagoo lu toll 12 weer comme ni ma ko waxee ci naissance bi, mën ngañ ko déclarer fii, dugal ko ci cahier bi, ñu yóbbu ko, ñu defar ko, indi jox ko borom.
Jox ko borom.
Kon ci gàttal daal, wàllu état civil moom ñu ngi ciy liggéey. Boobu yàggu rek sëñ Cheikh Ndiaye mii moom jox na autorisation la mairie de Touba ñu def fi un centre secondaire. Bureau baa ngi nii ngay jàkkaarloo. Pare na. Léegi li ci des mooy le matériel bi nga xam ne mooy matériel logistique bi, pour que léegi ñu démarrer centre secondaire bi nga xam ne dootuñu jëm di jëggaani fenn ca mairie ba lu jëm ci ay këyit.
D'accord.
Léegi lépp fii lañ koy defee, officier bi nekk fi, toog fi.
D'accord.
Su de 8 heures à 16 heures ba 17 heures mu soog a wàcc.
Macha Allah, loolu am na solo. Li ma dégg tey neex na ma ci émission bi mooy këyit yi nga xamante ne dañ ko war a mën a lijjanti fii, romb ko fi dem ba maire di ko fa lijjanti ji. Loolu dafa metti ci askan wi benn. Ñaare ba tamit dayoo bi nga xamante ne maison bi am na ko, war naa nag war a weesu di ñu romb ko fii dem di lijjanti ji ay kayitu juddu fële ca mairie ba, te fii wan koo am. Kon li ma ci déggaat tamit comme information muy secondaire boobu, loolu moom danañ ci neex lool. Xam naa kon dañuy jox Baye Cheikh rek mu ñaanal ñu Baye, ndax xëy na bu dul dara tamit sunu sëriñ la, sunu lépp la. Kon Baye Cheikh, ñu jox la kàddu rek nga ñaanal ñu. Ñu itam tamit ñu njëkkee ñaanal la nga yàgg fi lool Baye, yàgg fi lool ànd ak wér, ndax gis nañ su la neexoon mën ngaa toog ca kër ga yebal ku la fi teewal, ndax xëy na yittey jamono ji ma xañ na la ko, waaye teewul nga jaayanteeg Serigne Touba, ñëw liggéeyal sa maam Serigne Touba fii ci dëkk bi. Ah, loolu kat sëñ bi man ñun rëy na ci ñun lool. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay ci barkeb Serigne Touba. Ñu bàyyi la rek nga ñaanal ñu, ñu yëkkati jotaay bi.
Baax na, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant di la gërëm ci teewaay bi ak yaatal gi ak safoo gi ci lu jiitu ci tey, lu jiitu tey, tey soog a ñëw. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo teewe jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi. Dañ ciy dox doxin wu rafet. Di leen ñaanal Yàlla ñun ñëpp ñu liggéey bi ñuy liggéey ñu daj ci ngërëmal Serigne Touba.
Amiin, amiin, amiin.
Ngërëmul Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy borom Daaru Xuddus. Te liggéey bi lépp luñ ci def rek yëfama. Kon di soññewaat itam ci askan wi, ci loo xam ne bu bokk ci émission bi itam ñu jàppale ñu ci.
Bu la neexee.
Mbedd yi Serigne Touba yi nga xam ne dañ koo nattoon, nit ñi topp àngal yi di ko dagg. Wàññi mbedd yi nañu ko bàyyi. Ndax sëñ bi lu ko ñor la. Toujours day wax délégué yi, yéen ñii dee leen xool mbedd yi. Lépp lu ngeen ci gis bala faa nit a def luy naqari dindi, tere leen, dindi leen ko. Loolu nag la ñuy soññewaat. Ñu waa dëkk bi jàpp, ndax njariñ la ci waa dëkk bi di jëlee. Am ngërëmal sëñ bi moo ko gën. Ndax njariñ la weesuut bëgg a yokk ci sa kër ab mètre wala genn wàllu mètre boo xam ne moomoo ko. Loolu amul benn solo. Te lu fa nekk it daanaka yaa ko moom, ndax gannaaw boo génnee yaa cay jaar. Kii dox tànk du tafu ci taatu miir yeeg yëf yi. Loolu jërut xëcc. Gis naa angal yoo xam ne dañ ko def ab poto, xëcc ko, yëkkati poto bi tabax ca kaw mu tiim angal bi. Waaw, loolu Loolu mën naa ñàkk.
am na. Lépp di naan
Kon daal ñoo ngi soññee ci mbedd yi gën a leer. Këriñ liñ fi teg ak yooyu yëpp itam ñu dugg, ndax këriñ bu nawetee bu tawtee di ñu ko. Ku fa jaar sa yére yàqu. Mbedd deesu ko def lenn lu dul bàyyi noona. Kay dox akub tànkam moom mbedd wa ilaa kay yor oto jaar ci di dem. Waaye mbedd moom du teggukaayu bagage. Xanaa bagage buy jàll rek. Waaleykum salaam. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf. Wax ji sax tënku na, wax ji tënku na, wax ji tënku na, ndax lim mujj a wax nii moom mooy booy seet moom mooy solos émission bi sax. Ndax tamit nag dëkk bi wax dëgg Yàlla léegi damay wax ne Touba nekkatul am dëkk, léegi am réew la. Te nit ñi dañoo war a xam ne li mu Baye Cheikh wax mii moom mooy dëgg gi, mooy mbedd mi dinaa dañ ko lotissé ne fii la yem. Amoo droit bëgg a nakasaale ba tabax loo xamante ne duñ ko xam, comme ni mu ko waxee, samp ab benn poto ci mbedd mi, génne ko def ko noo xamante ne xëy na xam ñu ko. Nañ dimbali sëñ bi ci dëkk bi, ndax xëy na li mu wax rek moom moo ci am.
Kon nañ bàyyi xel baax a baax dëkkuwaay yi ak mbedd yi nga xamante ne moom lañ lotissé woon. Bu kenn dëkk ci réservé boo xamante ne leer na ne moomu ko, waxuma laak nag di fa tabax loo xamante ne day naqaree dindi, comme ni ko sëñ bi waxee. Ak kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci jataay bi nga xamante ne ñi ngi ko amoon fii ci village bu Daaru Xuddoos. Ñu fekkee woon fii ak ñi nga xamante ne ñoom sunu ay maam, di sunu ay sëriñ, di sunu lépp, di waa kër gi. Ñu dalal gu rafet. Ñu àndoon ak Rafah TV tey jile, ànd ak Mourtada Fall ci caméra bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Incha Allah nii lañ ko bëgg a doxee ci biir Touba. Mbooleem village yi nekk ci Touba dañ fa dem jëma waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñoo ngi koy dund ci seen côté, ndax xëy na ñoom ñu ci bëri bu ñu amee jàmbat fii lañ koy indi. Ñoom itam nag jàmbat googu war naa mën a fees ba ñi ko war a saafara saafara ca lañ man, ndax xëy na saafara lépp sax Yàlla rek ko man. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi.
Mbokki Sénégal, su ngeen bëggee xam le numéro 1 des carreaux, da ngeen agsiwul fii si Touba. Jàppale ni mbokk yi, bi Tayfort agsi ba léegi di nag société bu nu ràññee loolu si wàllub carreau si àdduna wërngal këpp, si liggéey bu baax, si ay carreaux yu mucc ayib. Waaye nag mbokk yi, fii si Touba, seen représentant bi di Touba Xéewal Carreau, nekk si Touba 28, kër Serigne Mbaye Sarr, jàkkaarloo kër Serigne Abdou Wadoud. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub carreau ngir seen ay travaux, si ay carreaux dernière génération, mën a dékku mbooleem température, waaye nag liggéey bu am étanchéité, prix bu xéewale boo dul am faneen fu dul fii. Mani mbokk, am nanu grès poli 40 sur 40 ak it grès poli 60 sur 60, amit porcelaine 40 sur 40, 60 sur 60, amit émail dimension 30 sur 30, 40 sur 40, waaye tamit am carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40. Ay antidérapant si ñaari façon, am nanu antidérapant décor, antidérapant grain 30 sur 30, amit grès sédam, bari ay façon loolu, première qualité 98 04. Am na fi également ay MF si dimension 30 sur 30. Am nañu couleur bu beige, amit couleur bu gris. Ah mbokk yi, lii nag mooy la qualité totale. Saa su ngeen itteewoo tey produit yu baax, bëgg ay matériels yu mucc ayib aju si wàllub carreau, bu ngeen accès fii si Touba Xéewal Carreau, boole magasin bu jënd di jaayaat, dama ni jaxatul dem usine ba. Fii la gën a yombe, fii la gën a yembe, fii la gën a xéewale. Ak sil xam bu ngeen bëggee lépp lu aju si wàllub sanitaire, si matériel de qualité, am nañu lavabo, ay chaise anglaise wala ay robinet ak lépp lu mu si mën a doon. Mbokk, gaaw leen gaaw ñëw def seen ay commande, ñu defal leen livraison lu mu sori sori si biir Sénégal wala si biir Touba. Sunu ay oto yemb na, gaaw leen gaaw woote si 77 501 24 34, 76 585 53 46. Ah, bu ngeen bëggee nag seen i mbëbët antu, ñëw leen seet si représentant Tayfort di Touba Xéewal Caro si Touba 28, lépp yemb.
Tal na ruy ci dunya.